Asiru.
مع
Asiru.
مع
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa anzira xalxa wa razaaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maha balaayi wa maa amraadi wa birida tan xaadu li amraadi. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp saa su ne si talaata ci waxtu wi, jotaay yi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne seen jotaay Jazbul Murid bi tey ñu jagleel ko wàccaayu màggal gi, muy ñaari jotaay yi nga xam ne moom lañu am ci biir safar gi, waaye lépp rek ngir waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal. Tey jotaay bi ñu fas yéene waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal, waaye tamit xam ngeen ne dig nañ leen beneen jotaay itam incha allah ci talaata bii di ñëw, ñu fas yéene waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey. Waaye tey nag ñu fas yéene waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal, waaye lépp rek ngir ndigal li nga xamante ne bii xam ngeen ne fi ne nii ñëpp xel yëpp ak yaakaar yëpp ak jëmm yëpp dégmal nañ ko, muy wàccaayu màggalu Tuuba di suba ci benn fanu safar. Xam ngeen ne ñu nekk ci wàccaay wi, seen programme Lamp Fall bu bees ni ñu leen ko di defale at mu ñett jot ci waxtu wi suñ dégmalee safar. Xam ngeen ne jotaay yëpp jëm rek ci wàccaayu màggal gi, moo tax tey nag ñu jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal. Waaye tamit nag ñu dalal ci tey wala ànd ceeg sunu kilifa, sunu wayjur Serigne Mbaye Ngiraan, Baye Mbaye Ngiraan moom Serigne Mor Mbaye Cissé Njaareem. Xam ngeen ne Serigne Mbaye Ngiraan jamono yi yëpp mbokki taalibe yi ñu ngi ko yàgg séentu ci jotaay bi sëñ Aline Badara, ngir rek mu ñëw leeralal ñu wala boog defal ñu jotaay bu am solo waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu tànn jotaay bi nga xam ne dañ ci fas yéene waxtaane ndigal te màggal gi ñu dégmal di ndigalal ku tedd gi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Du ñàkk Serigne Mbaye Ngiraan buñ ko joxee kàddu gi mu nuyoo ba tàbbi ci waxtaan wi, dana ci gën a yaatal ci ndigal li nga xam ne ku baax ki joxe woon na ko ci njaareem keroog ba muy woolu sëñ Balla Fally Dieng ak sëñ Ahmadou Diaw Paxa, di leen digal màggal gi. Ñu fas yéene ko nag séentu nag le 19 octobre bi di ñëw incha allah, mu tombeek samedi. Waaye tamit xam ngeen ne sëñ Aline Badara Ndim ni nga ko baaxoo di àndal saa su ne itam, tey dañoo am gan muy Baye Moussa Kàllaamula, moom itam tey ñu mu ñëw seet suñu ci jotaay bi ngir rek turu yàlla yi nga xam ne miin nañ ko ci jëmmam, te xam ngeen ne moom saa bu ko yëkkatee rek ñëpp xel yëpp delluwaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak pas-pas bi nga xam ni noonu la koy tuddee. Waaye tamit suñ joxee sëñ Mbaye Ngiraan mu nuyoo ak mbokk yi, wala boog sëñ Aline Badara mu nuyoo ak mbokk yi, ñu dalal sëñ Mbaye Ngiraan, dalal Baye Moussa Kàllaamula ak gan yi nga xam ne ànd na ak ñoom. Waaye tamit xam ngeen ne tey niñ ko baaxoo defee saa soo xam ne rek weeru teru na, ku baax ki sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan sunu borom dalu ko fa yàggal bu baax a baax, yëkkati ay kàddu muy kàddu yu ndigal rek, lépp jëm ci waajal màggal gi, waaye tamit jëm ci soññee taalibe yi. Xam naa incha allah suñ joxee sunu gan yi ñu nuyoo rek, kàddu Serigne bi la ñuy ubbee jotaay bi, door a tàbbi ci biir waxtaan wi. Sëñ Aline Badara, bismillah.
Jërëjëf sëñ Mamour. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, di am mbégte di dellu siwaat bu baax kon si jotaay bu am solo bi nga xëy ni kon ñu ngi ko jagleel wàcca waajal màggaluk Tuuba, ndax xam ngeen ni bu ko yàlla dogalee ëllëg ak jàmm incha allah mooy doon benn fan ci weexub safar, ni ko sëñ Mamour waxee, ñu fas yéene kon dox jëm si, waaye dox jëm si ànd ak yéen si ñaari jotaay yu tedd yi, Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal, maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey. Am mbégte lool nag di si dalal sunu baay, Baay Mbay Ngiraan, di ñaan sunu borom yokk fanam te wéral ko lool, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ziar bu baax ci di ko masawu coono yi, wax dëgg yàlla, di ko ziaraat bu baax a baax ci nag jotaay bi am solo bi ñu fas yéene ànd ak moom, lépp rek ngir ñaan sunu borom defal ñu si tawfeex bu baax, barki Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ziar bu baax nag Baye Moussa, ni nga ko waxee, moom ak mbokk yu baax yi ñu àndal.
Ndaxte nag tey jotaay bu spécial la. Mu fas yéene see gunge si turu sunu borom subhanahu wa taala. Kon sëñ Mamour, tey moom duñu guddal. Di ziar bu baax a baax nag ak ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ni nga ko waxee, xalif général des Mourides, si déclaration bi dinañ si ñëw léegi. Di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ziar ak a ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di ziar ak a ñaanal sunu yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Fall te ànd ak wér. Baye Mamour.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara, macha Allah, ci nuyoo bu am solo boobu. Baye Mbaye, ñu dalal la nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala al adil amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sabiril wani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi ngay seetaan yëpp, di bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Nuyoo bi nag noo ngi ciy jiital say xusuyooxi sëriñ ab sëriñ ci jamono jiinu ne di sëriñ Seydi Muxtaar Mbakke. Nuy ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi lu yàgg lool, ba naal yi mu naale liggéeyal maamam ci toolu diine lislaam mu def ko na mu ko bëggee te lépp nu ànd ko moom. Di siyaare nag sëriñ Seex Jëmb Faal mi nga xam ne ci ndigalam lan toogi fii tey. Ñu di ko ñaanal bu baax Faal, sunu borom bàyyil nu ko fi mu yàgg fi lool, ak mboolem nag njabootuk Seex Ibrahima Fall gépp, muy doomam yi ak sëtam yi ak sëtaat yi, góor ñi ak jigéen ñi, bàyyiwuñ kenn. Noonu la ñu siyaare mboolem këri diine lislaam ñi ci Sénégal yépp, ñaan sunu borom dolli leen jàmm ak tawfeex ak taysiir. Waaye noonu lan siyaare kër gii nga xay itam fi lan toog tey, di Lamp FM, boroom kër gi sëñ Aline Thioune, ñu ngi koy siyaare, sëñ Ibrahima, rawatina nag sëñ Mamour, rawatina sëñ Alioune Badara Ndim ak ñi fi teew ñëpp, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Di siyaare itam sama soxna yi ma àndal, soxna Kumba Ndiaye, soxna Sali Touré, ndax ànd nañoo man gunge ma, te loolu lépp ak taalibe rek ko waral. Kon ñu ngi leen di siyaare, di siyaare ñu baax ñi fi teew ñëpp, waaye di siyaare waa Sénégal gépp nag, di leen xamal rek ne moom noo ngi ñëw insha Allahu. Bis bi moom xam nañ ne weer wi moom Yàlla dogal na teru na, subaay doon benn pan di àllarba. Kon nag moom fu waay nekk rek, xam naa sax murid ñëpp jekk nañ, duñ nekk naan waaj, moom jekk nañ ba noppi. Waaw, kon kàddu gaa ngoog moom del si.
Tubaarkalla, jërëjëf Baye Mbaye Ngiraan, tubaarkalla ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu jébbal kàddu kon Baye Moussa mu nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun. Bisimilah.
Barke Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi ziar ñëpp, di jiital ci ziar bi Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di ci teg Serigne Cheikh Jëmb Fall, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di ziar sun bunt ci kër Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, Serigne Sidi Mbacke moom sëñ Maam Thierno Daaru Manaan. Di ziar bu baax borom kër gi Baye Aline, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di ziar baax suñ kilifay tedd yi nga xam ni Yàlla dogal ñu bokk tey jataay bi, muy mel ni sunu Baye Mbay Ngiraan nga xam ni ñu bokk lool sopp ko ngir Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ak Serigne Aline Badara Ndim ak Baye Mamour. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla na Sëñ Tuubaa defal leen jàmm ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ko defee ñu barkeelu turu Yàlla rek, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikhul Khadim.
La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maam sallallahu taala maam alayhi wa sallama.
Illallah, la ilaha illallah, Faal Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Addey Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Moussa Kalaamula, sëñ Alioune Badara, man na ne kon nuyoo bii day macha Allah. Waaye jërëjëf itam sunu Baye tubaarkàlla Sëriñ Mbaye Ngiraan. Di fàttali ne rek kon jotaay bi ñi ngi koy amal tey ci ndigalal Serigne Cheikh Jëmb Fall, comme ni ko Baye Mbaye Ngiraan waxee, ndax Serigne bee ko fi yebal tey ngir mu teewe si jotaay bii ñu fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal. Waaye comme niñ ko waxee léegi rek, xam ngeen ne saa bu weeru teroo, ku baax ki sunu yaakaar muy Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax, dina yëkkati ay kàddu, muy kàddu yu ndigal lu jëm si ci nun lépp rek ngir waajal màggal gi, màggal gi nga xam ne ñi ngi koy dégmal, di ñaan ak si ci jàmm ak salaam. Kon nu ànd ak waa Rési teewlu kàddu Serigne Cheikh Sidil Mokhtar yi nga xam ne yëkkati na ko tey ca dëkk bu sell bi Touba, ngir rek ñu jëm ci màggal gi te waajal ko. Kon ñu ànd ak Rési te dellusi ci jotaay bi.
أيس مني الله عند جاولي إبليس إذ ناديت بيا ولي نفى لغير الله قبل فندري بأهل بدر الأسود الكدري.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe. Wax ji nag du gudd. Liñ ci wax moo di leen fàttali rek, xam naa sax fàttewu leen ko, waaye nag dañ koy yeesal. Muy bis bi ñu dëgmal, muy bis bi nga xam ne ku baax ku tedd ki moo ko digle woon, santaane woon ko. Maanaam nañu koy fàttali mooy màggal gi ñu jëm. Ren dafa dëppoo gaaw safar, bis bi mu fi jógee woon ci tukki bi. Xam ne sëñ bi moo ko santaane woon. Li ma ci sama borom defal sama bopp doyuma. Kon nag daa bi ngeen dimbali ma, santale ma ko, ngeen tudde ko ak màggal nag. Kenn ku nekk fa nga nekk sa njaboot, na nga woo sa njaboot gépp bégal leen. Ba tax na ñu dem di dem ba yàgg, taalibe yi seenu xir ak seenu bëgg sëriñ bi ak seenu fonk ndigal sëriñ bi moo tax ñu tudde ko ak tabaskiwaat. Mu leen loolu na ngeen ko mën a wax, loolu biddaa la. Kenn ku nekk nag, kilifa ku nekk fa nga nekk fa sa kër, na nga daje sa njaboot bépp bégal leen. Nag du ko tàmbalee ci ginaar ba ci këleem, lépp lu ci waay am rek na ko ci def, na ma ko ci defal ci sa bis bi. Bi sëñ Fallu toogee nag, moo daal di andi bis bi fii Touba, ndax moom ba muy dem daf ne woon tukki bii may dem, lépp lu ma ci am bu ma dikkee naka bokk ak julli yëpp, nañ ma ko bokk julli yëpp, lu ma ci lay bu ma dikkee naka bokk ak julli yëpp. Kon nag loolee moo tax sëñ Fallu it moom tam daal ci baaxam nga ak sellam nga ak tedda nga am ja, moo tax moo di ko ci dëkk bii, ne nañ ko ci dëkk bu tedd bii nga xam ne lu am rek fii da ko jëlee. Bu ko defee bokk yeeg julli yeeg ñëpp mën fee daje ba xamante, ba jarañante, dimbalante. Loole sëñ Fallu ko def. Njàng Alxuraan yi mu daa digle itam noonu ma ko daa digle rek, dara soppiku ci. Ñetti kaamil ñu jàngal ko Seexul Xadim. Di leen fàttali itam li nga xam ne moom suñu borom daan ci mbay muy asaka, na ngeen ko, na ko julli yëpp génne. Ñi ci taax yeeg ñi liggéey ci taax yeeg ñëpp nañ génn asaka ji. Ñu sant itam rek ñi nga xam ne ñoo la bokkal sëriñ bi, ndax benn toogee ba tey ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Maa ngi leen soññaat nag ci liggéey bi rek. Liggéey bi fi xam ne moom sëñ moom daf sëñ bàyyi woon, lu ma ñor la te mi ngi wii rek. Nañ ci jàpp woon. Jumaay Tuubaa jaa ngi fi, jumaay Ndakaaru jaa ngi fi, université baa ngi fi, te lépp moo ko joxe woon digal. Kon nag bu ma sañoon lépp Yemb suñu loxo. Liñ ci dolli moo di sant leen, sant taalibe yëpp, sant jullit yëpp. Daa bëgg ndañ ci loolu it suñu borom santaane, ñëpp dëkk ay jullit, ki dëkk genn buum. Loolee ma leen ñaanoon nag, may ngeen ma ko. Kon nag sant naa leen ci bu baax a baax a baax, jàpp te itam yéen a ngi koy jëfe di ko wax seen kàllaama. Fu ma toll, fu ma toll seen wax ngi dikk ci man rek. Ngir ci boobu ba loolu suñu borom defal na ci lépp ba ren jii koor gi, kori gi, tabaski gi, àddina sépp commencé. Mel ne loolee dara andi ko lu seenu ñaan gi nga xam ne nangul ngeen ma ko, di ko ñaan, daa ko ñaan, moo ko andi. Kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm. Liñ ci dolli nag, Cheikh Bass mii ay wax ngi dikk ci man yoo xam ni nee naa li mu wax, wax loo ma ko, te lu mu wax rek maa ko wax. Lu mu wax rek sama kàddu la bàyyi ko. Lu mu wax rek sama kàddu la bàyyi ko. Kon nag maa ngi leen dénk ngeen jàppal ma ko bu baax te téyel ma ko bu baax a baax a baax a baax, ndax lépp lu mu wax rek sama kàddu la ko waxee. Kon nag loolu ñu ko daa wax neen wóor ne waxuñu lu ñu xam. Kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen soññ rek bés baa ngoogu nag rek. Kon nag déwénati te daan ko def déwénati, ay déwénati déwén daan ko ko def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
نفعتني وقدت لي إحسانا، ورثت في مدح النبي حسانا، لحاس عبد الله خادم الرسول، دنيا وأخرى عصمة وخير رسول.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Assane Fall ci élément bi dafa macha Allah. Kon ñoo ko déggandoo, di doolee ñaanal bu baax a baax rek Cheikh Sidil Mokhtar, suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax te may ko ak wér ba lépp lum naal ngir liggéeyal ko Seexul Xaddim sunu yaakaar, sunu borom ak àggale ko ci jàmm ak salaam, tañ fekk lépp tatal ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ñaanal bu baax a baax itam jëwrinam, comme ni nga ko waxee, Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir, suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax ba liggéey bu rëy bu tedd bii nga xam ne ku baax ki teg na ko ci loxoom, lépp rek mu àggale ko moom itam ci sagoom ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat bu baax a baax a baax Baye Mbaye moom da xam naa kon mel ne tey jotaay bi Cheikh Ibrahima ndigal la. Sama borom nag dogal ndigal dab ñu tey, muy kàddu yi nga xam ne Serigne Cheikh Sidil Mokhtar yëkkati na ko jëmale ko ci màggal gi ak wàccaay wi. Ñoo ko déggandoo, bisimilah.
Ok, jërëjëf sëñ Mamour. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxaat nañu ko, yeesal ko. Ñoo ngi ko ciy santaat bu baax. Di ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Touba mi moom ndigal li, mu dimbale nu ci ba nam bëgg ñu jëfe ko ni lépp nu jëfe ko ni. Di ñaanit moom mi nga xam ne moo fi toog ab jotaayam, suñ borom bàyyi ko fi lu yàgg lool ak rakkam yi yëpp, ak mboolem taalibe yi, ak mboolem jullit yi yëpp. Ah, mu mel ne ndigal moom mooy lépp. Ndax diine lislaam weesuwul ndigal. Lislaam lépp ay ndigal la ak tere rek. Donc digal ak tere. Te ndigal yu ne, yu Yàlla digle yu ne, dële yaa nga dend ak moom. Soo defee nangam, danaa la defal nangam. Fu Yàlla waxee ne boo defee nangam rek, dana ci teg ne danaa la defal nangam. Waaw, digal yëpp ak dële yi ñoo yem. Tere yëpp it ak tëkku yi ñoo dend. Tere ak Yàlla gu ne, bu ne bul def nangam, dana ne ku ko def danaa la def nangam. Danaa la def nag ak danaa la defal bokkut. Danaa la def ak danaa la defal bokkut. Kon yoon wi lépp ndigal dong la ba mu jeex. Diine lislaam lépp ndigal la. Rawati nag yoonu murit. Ndax sëñ Tuubaa li mu am lépp ci ndigal la ko teg. Sëñ Tuubaa li mu am lépp ndigal la. Waaw. Ndax la mu jëkkoon a wax mooy amara nii rabbi. Ba yoon wi juddu dafa ne amara nii rabbi. Saa borom moo ma digal. Waaw. Gannaaw yoon bi salaa sallam moo ñëw nuyoog moom. Ne ko sun borom nee na nga yar taalibe yi ci yitte te bu leen yarat ci bind. Sëñ Tuubaa jël xalimaam sëpp ci daajee di bind ne amara nii rabbi bi an usarriha bi anani malaasun wa iman wa masawun fa man araadal xayra fii kilta yi daar nii falalus bii. Saa borom digal na ma. Kon ci ndigal la léppam tege. Ne man mi wéeru xaay laa, kaaraange laa goo xam ne ku bëgg a mucc àddina ak alaaxira dikkal wéeru ci man. Ndigal loolu ñëw jaar ci yonant bi ñëw ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa yëkkati ko, Cheikh Ibra ñëw jëfe ndigal li.
Ah, Cheikh Ibra ñëw jëfe ndigal li, ñëw ne ko aslamtu nafsi.
Te loolu moo ko njëkk a wax.
Ah waaw, maanaam su fekkee ne ñeneen wax na ko it nam waree ñu def ñu war ko ne jëfe, Cheikh Ibra ko jëfe ba wone ko. Cheikh Ibra ko jëfe ba ñëpp gis ko. Waaw, te it jëkke gi Sëñ Tuubaa ko waxal boppam moom. Loolu moom yéen ñëpp jàng ngeen Minanul Baaxil Xadim, Sëñ Basiiru mii doomi Sëñ Tuubaa bind ko, te it wax ne Sëñ Tuubaa ci jëmmam moo ma ko nettalil boppam. Waaw, kon loolu ku ne xam ne moom mooy kon moo ko jëkke. Waaw, ndax Sëñ Basiiru nee na Sëñ Tuubaa ko nettali ne ko Ibra Faal bi mu ñëwee ci man jaayanteeg man jébal ma boppam, dafa am benn bés mu dugg àllam Mbàkke Kajoor bi, mu ŋàbbal ma sama satala, may dox ba ci genn garab, ma àgg suuf laaj ko satala gi, tàmbali di jàpp. Waaye ne fi may tàmbali di jàpp rek, Ibra Faal fa mu boofoon daa ñëw di dékkandu samam jàpp. Lu ma jàpp rek mu naan ko, la ca des mu diw ci yaramam. Lu ma jàpp Ibra Faal naan, la ca des mu diw ci yaramam. Man Ibra Faal Yàlla. Mu ne Sëñ Basiiru daal di, Sëñ Basiiru ne Sëñ Tuubaa daal di ne ko mooy Ibra Faal de loolu mu doon def jàngu ko cib téere, te jàng na téere yi ba jeexal ko, waaye jàngu ko cib téere de, gisutoon ku ko doon defit ba mu roy ko ci moom. Man mii moo ko doon defalit, sama bët mësta tege ci ku koy defal kenn. Loolu Sëñ Basiiru ko bind. Waaw, kon nag mooy ki ko jëkkee. Waaw, kon moo ko jëkkee. Kon defin wi moo ko jëkkee ba dimbale nu ci muy ndigal li. Te Sëñ Tuubaa neen laa tafaloo say an bi xayril isni, ndax fal isnu sartun fii xabooli isaani. Sëñ Tuubaa neen daf ne bu leen jëf dara ci lu dul ndigal, ndax jëf ju tege ci kaw ndigal mooy sartam ñu nangu sa jëf. Te kuy jëf ko ne da ngaa bëgg ñu nangu sa jëf, waaye soo bëggee jëf ju nangu na ko nag, teg ko ci ndigal. Ndigal bañ digal la rek, liñ la digal rek nga def ko. Waaw, ndigal nag bu accès bu rootee gaawal, bul fa nekk di weeranteeg kii dara, dal di jëfee rek. Waaw, jëfee rek. Kon ma delloo la kàddu gi.
Sëñ Alioune Badara.
Moom ngay xam
parce que moom da mel na ne fi mu ko tënk moom, macha Allah.
Ndax ndigal la ngi noonu. Waaye bëggoon naa maanaam Baye Mbaye lu dugg si maam Cheikh Ibrahima Fall wane na yoon wi bu baax. Maanaam wane nga ni ku beroon Serigne Touba la, Xaadim Rasul, ku ko beroon la lool lool lool, xam ni kii ku ñu war a ber la. Moom it Serigne Touba bokkul ak kenn. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ni nga ko waxee, jàng na téere yëpp jeel ko, waaye te gis nga fi mu tegoon Serigne bi ba si njàpp itam, maanaam mu toog di ko dëkk di ko jëfandikoo. Nan naka la doon jëfandikoo ndigalu Serigne bi bu rotaan si moom, ak bu ñëwaan nan la ko doon dékkoo?
Moom bu agsee ndigal li, bu agsee, ndax Sëñ Tuubaa dafa bindoon sifaatu saadixil murid di wexti saar melaw murid saadix lanu Sëñ Tuubaa di laabiire, ndax gaa yi liñ xewal ku ñu wax rek ñu ah diw de murid saadix la, te murid saadix yombut. Sëñ Isaa Jenn mos na ko wax Sëñ Baara Jenn ab taawam. Sëñ Baara ko nettali, moo ko nettali. Sëñ Baara ne dañuy wax murid saadix bu mu yàgg, Seex Isaa woo Sëñ Baara ne ko Mat Lamin Jenn, damaa dégg ngeen di wax murid saadix, murid saadix rek, ana kan ngeen def muy murid saadix? Ka jenn xanaa murid yi rek, xanaa murid yi rek jenn. Seex Isaa ne ko ma wax leen murid saadix ah kon de jenn nu jël. Mu ne ko suñu tëddoon di nelaw ba guddi gi xaaj, ñu fëgg am ndënd door yéene ne bu subaaya lu waay jëfoon dana feeñ, murid saadix dana yàkkamte asamaan set. Ñu nelaw ba guddi gi xaaj, ñu dóor am ndënd ne bu subaa de lu waay jëfoon dana feeñ, murid saadix dana yàkkamte asamaan set moom. Dal ne ko Cheikh Ibra Fall de murid saadix la. Waaw, Sëñ Isaa wax ko loolu ne ko Cheikh Ibra de murid saadix la. Dal ne ko xanaa xamoo ne néew bu faatu ñu wut ilimaan ju maandu mu sangu ko, sangu ko, jullee ko, denc ko, baax na lool, waaye am na lu ko gën. Sëñ Baara ne ko ah loola jenn lu ko gën. Mu ne ko Ibra Faal jaar fa këddaa koog tànkam, néew ba béréngu daanu ca kan ma ñu suul moo gën ci néew ba.
Ci wa jëlee.
Waaw. Kooku kon kenn mirul ne moom.
Kon de mag ñi xam nañ ko.
Waaw, mag ñëpp a ko xam. Mag ñëpp, kenn ku ko lëntale amul.
Te loolu li ko may mooy jëfe ndigalu sëriñ.
Waaw, jëfe ndigal sëñ bi rek a ko may. Ndax moom mësta juuyoog ndigal benn yoon. Mësta juuyoog ndigal sëñ Tuubaa benn yoon.
Bu ñëwaan ci moom.
Waaw, bu ñëwaan ci moom da koy dal di jëfe rek.
Moom dégg naa daana yegg ci ki koy indi sax mën na koo neexal.
Ah, loolu kay taxut, loolu ba tey njabootam gi dañ koy def. Sëñ Muudu Aminta Fall mu baax mi kay, ku ko mës a yót ndigal, dala naan yow bu ma yót ndigal li, taxawal yow ma jëflanteeg yow ba noppi. Dindi lu am solo neexal la ko, ne la yow mi ma yót ndigal lu jóge ci sëriñ bi, yow dama lay neexal ba noppi dooru jublu nag ci ndigal li.
Ndeysaan.
Loolu ca maamam la ko jëlee.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall ca la sëñ Muudu Aminta Fall jëlee loolu. Kon loolu sëñ Tuubaa wax ne sifaatu saadixal muridi wexte saar ci murid saadix arbahatun. Sëñ Tuubaa ne ñeent képp la. Nasamtuha xaw faxtiraat. Mu ne dama koy way ngir damaa bañ ngeen loru, ngeen waru. Waru nag mooy nga defee ne yow murid saadix nga te fekk doonoo.
Te fekk doo murid saadix.
Waaw, te fekk doo murid saadix. Ndax loo defee ne moom nga te doonoo loola rek ak waru dikkal Waaw, yàlla nu ci Yàlla musal.
na. Ak waru dikk na, waaw. Amiin barke Cheikh Ibrahima.
Mu ne ko nag ba ci jëkk mooy asetqu fii ma abbati sayxi abat. Ba ci jëkk mooy cofeel, bëgg gi nga bëgg sab sëriñ day dëggu ci sa xol.
Ci
Kooku nag ku ne xam na ne mi ngi ci maam Cheikh.
Kenn du ko ci dara.
Kenn mënu koo fekk ci ni mu bëggee sëñ Touba. Sëñ Touba wane na ko bu dul benn du ñaari. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana toog nañ ay jamono mu ne jataay bu ñu mas a jataayee te Cheikh Ibra nekk fa, balaa jataay baa jeex faw sëñ Touba dana wane ne Ibra Fall mii du seen morom. Waaw.
Sëñ Mat Lamin.
Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Muy kenn ci ñun sëñ bi. Te sëñ Mat Lamin moom mun sëñ Mor Mbay Siise sama sang ba nga xëy moom rek laa yaakaar. Nee na ma sëñ Mat Lamin Jóob Dagana xam nga lu doomi sëñ Tuubaa mën a bàkkoo fi mooma. Sëñ Mor ma ko wax moom ma nga barsàq di ma dégg. Ma ne ko ah loolu di Siise bëggoon naa koo xam. Mu ne ma xanaa sëñ Tuubaa sama baay.
Ci waa ji de.
Képp lu doomi sëñ Tuubaa mën a bàkkoo ci moom waaye du leneen.
Ci.
Waaw. Xam-xam beeg maandu geeg lépp a ngi ci moom, baax gi lépp a ngi ci moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Ci.
Lu ma doon bëgg a waxati sax.
Ñeent la.
Yaa ngi ci ñeent yi kay.
Waaw. Kon maa ngi ci ñeent yi.
Yaa ngi ci
Aset ko fii ma abati sayxi abat. Bëgg gi nga xam ne bëgg na ko, waaw. Li ma ne wax ne sëñ Mat Lamin daa waxoon ne jataay bu sëñ bi mas a jataay, balaa jataay baa jeex sëñ Tuubaa dana wane ne Cheikh Ibra Fall mii du seen moroom. Daal di ne danaa leen ci nettali ay jataay. Daal di ne benn jataay bi man Mat Lamin Jóob mii Dagana mii la sëñ Tuubaa di jàngaloo xasida. Sëñ Tuubaa nag bu lay jàngaloo xasida nii ñuy jànge gone yi léegi loolu ngay def, da ngay ngàbbu téere bi di xool. Ndax sëñ Tuubaa looloo ko gënal, ndax njàngum xool sa bët yaa ngi liggéey, xel maa ngi liggéey, cër yi yar loxo yi ñu ngi wëlbati. Waaye li nga tari moom mokkal ko mën ngay xool feneen sax.
Teewlu gi.
Waaw, waaye teewlu gi nag
da ci am solo.
Da ciy am solo.
Ci.
Waaw, alxuraan sax boo koy jàng boo ko teeyluwut, tuyaaba jala ci Yàlla war a fay mën la ko caa fay, du la ko caa fay juna tool. Faaw da nga koy settantal.
Ndeysaan.
Te loolu xool araf yi moo lay may settantal bi. Sëñ Mat Lamin ne may jàng ba mu yàgg boroom xam-xam nag lu muy yër ma ngi ciy iraale naxwu beeg arool bi.
Ndeysaan.
Waaw. Ne ma àgg ci bayit woo xam ne tër bi jaaxal na ma ci naxwu beeg arool bi. Waaye ñemewuma ko walaay sëñ Tuubaa. Ne ma yem ci bayit bi bala ñettee jàll di ko baamoo rek.
Ndeysaan.
Ba mu yàgg sëñ Tuubaa ne ma gees ne ma Mat Lamin, ma ne ko Mbàkke, mu ne xanaa foofu daa am lu mat a defar.
Ci.
Ne fi ma ko bëgg a tontoo rek Cheikh Ibra fa mu boofoon la naa falaat ne ko mii moom mii Mbàkke moo mat a defar.
Ci.
Moom mii Mbàkke moo mat a defar.
Ndeysaan.
Sëñ Mat Lamin ca baa xam nga mu daal dina xam naa su fekkee ne defaru naa it keroog laay door a defaru. Ndax ku toll ne Cheikh Ibra day bu waxee ku toll ne sëñ Bàmba kii mat a defar, ndeg defaru naa it booba laay door a defaru.
Ndeysaan. Waaw, ci Yàlla nañ ci defarwaale woon.
Ko yow koy weesu ko defaru.
Ndeysaan.
Benn jotaay bi ci des mu ne daa amoon ci njaboot gi kuy laaj sëñ Tuubaa mbubbum barkeelu. Te am mbubb mum ca taamu. Ndax sëñ Tuubaa su daan bind xasida yii, su sëppee xalima gi ci daaj yi, su ko dawee ci kayit gi te kayit gi duxut, xalima gi gàntu, da koy fopp ci mbubb mi mu sol. Te lim daan sol yëre yu weex a ci ëpp.
Ci.
Am na mbubbam moo xam ne daa ju sëñ Tuubaa di bind rek mi ngi ci mbubb moomu. Am ci mag ñi nag, mag ñi mu koy yelwaan mbubb moomu ngir barkeelu. Benn bis nag ne sëñ Tuubaa toog di bégle lool.
Mag moom yi di gën di randu si rek, di gën di randu si rek, ba yàgg sëñ bi daal di koy xool.
Ndeysaan.
Xam ne ne borom yitte la, mu laaj ko yitte ji, mu daal di ko koy wax barkeelu bi rek. Ne sëñ Tuubaa ne ko barkeelu ku koy laaj da nga fay wuutal dara. Ne mag mooy ma ne ñokket daal di jëm ci jaxum njaareem bi. Mag ñi daa wu ñu wax marché, ndax marché tubaab la. Ab ja la ñuy wax.
Ab ja, waaw.
Xasab fa xasab yu toll ni yi sëriñ bi sol. Daa wu ñu wax meetar it, xasab la ñuy wax.
Xasab, waaw.
Jox ko ki ñawal sëñ Tuubaa, mu ñaw ko fi saasi.
Ndeysaan.
Mu dal di gaaw dellu siwaat, fekk jataay bi dara suppiku ci. Mu dal di tàllal mbubb bi nii, daal di ko jox sëñ Tuubaa, ne ko li ma fi wuutal a ngi nii. Sëñ Tuubaa tàllal ñaari loxoom mu teg ci ca tegginam yu rëy ya. Sëñ Mat Lamin ne sëñ Tuubaa daal di aw mbubb mi nii siggi, ne ma Mat Lamin, ma ne ko Mbàkke, mu ne ana ndimbali bu ñu ko doon xayma lañ ko war a xaymaa, ñu koy jaay lu mu war a jar. Sëñ Mat Lamin ne man ak ñi demee ne nun nuy xalaat, waaye Cheikh Ibra fa mu boofoon la naaw falaan ne ko ca ba nga ko laalagut.
Cey waa ji.
Ah, ba nga ko laalagut, waaye bi nga ko laalee amatul xayma.
Ndeysaan. Baye Moussa.
La ilaha illallah. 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 Fa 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 la ilaha illallah Fall. Kenn du maam Cheikh Ibra Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 Jaaraama Cheikh Ibra Fall jàmbaar ja. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kenn du maam Cheikh Ibra Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Addee Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Macha Allah. Jërëjëf.
Dem nay sëg, dem na jàkk.
Macha Allah. Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Baye Moussa Kalaamula. Mel na ne Baye Mbaye am na fu mu ñu yóbbu de. Sëñ Alioune Badara, laataa ñu dellusiwaat ci moom, waaw.
Dégg mun la dem nay sëg, dem nay jàkk.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Sëg dem na jàkk. La ilaha illallah. Dem na ci sëg, dem na ci jàkk.
Ndeysaan.
Wala mënees na ko faa wax.
Maam, lu tax nu ko nu rafaate lakk ak maam Cheikh Ibrahima?
Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne foo ko tuddee sa xel dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, loolu mbirum baatin la. Liñ ci mën a wax mooy Sëriñ Tuubaa nekkee njaareem, loolu maa ngi ko jëlee ci Sëriñ Moussa Ka. Werekaanu Sëriñ Tuubaa. Am na sunu daara 3 at ak 3 weer ak 3 fan.
Sëñ Moussa Ka.
Sëñ Moussa Ka. Waaw, am na kër sëñ Mor Mbay Cissé 3 at ak 3 weer ak 3 fan. Dooru ñibbi Tuubaa. Ba mu fay ñëw daa xawoon a wéradi, wéradi yaram. Man mi maa ko daan yóbbu ci docteur Sidi Guissé. Waaw.
Moom sëñ Moussa Ka.
Moom sëñ Moussa Ka.
Ci waj de.
Mu di ko toppatoo. Ba bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu amug wér. Am na xasida gu mu doon defal sëñ Basiiru. Ca mujj ga sax. Ñaanal na ca sëñ Moor ak docteur Sidi Guissé.
Waaw, ma ngay wax ca mujj ga naan te ñaanal ma Mar Mbay Siise ba mu faw ko kulluhum ci barkeb Serigne Touba ba doomam yi fas naa ko. Ñeneen fukki Yaasin ak ñeneen fukki mat la bu sifa in la may ñaanal. Ba may wér gërëm naa ko, gërëm naa ko, jébbal naa ko saa téere yépp tey. Ca lasraar ya ak taryaax ya ak ñaan yi ful naa ko. Ku fi ñaan lu ak wér mbaa alal mbaate ak juboo, ñëwal Cheikh Momar Mbaye Cissé ñaanal la, gëm naa ko. Te buur Yàlla may docteur ba may faj nu mbokk wér, mu xajjal nu awtoor fi nasaara, gërëm naa ko. Giseeg dem ba ngañ bàyyi baag rakam lu ñu wateeti gañ ci barkeb Serigne Touba te seen pay mu yokk.
Ndeysaan, tey waaj le ah.
Loolu njaareem ci xas dëgg sëñ Basiiru mu doon defal sëñ Basiiru ca la waxaale sëñ Mor ak docteur Sidi Gise loolu. Yetti at yooyu mu fa am ak yetti weer ak ñetti fan, léppam maa ko yoroon. Waaw, léppam maa ko yoroon.
Ci sëñ Mor.
Moom sëñ Moussa Ka.
Moussa Ka.
Sëñ Mor boole ma ak moom. Waaw, lépp maa ko daan toppatoo.
Ndeysaan.
Waaw, léppam moo ko yoroon. Dafa am benn bis nag mu bi mu tanee bu baax, mu génn ne day doxantu dem ca dëkk ba. Fekk mag ñi ci buntu daara ji ak nun ñii di too tànk, nu toog ci buntu daara ji, mu daal di àgg suuf di fa waxtaan ci sëñ Touba, moom sëñ Moussa Ka. Bañ noddu tisbaar, te bi muy génn ci yor yor dana woon day dem dëkk ba. Waaye su day waxtaan ci sëñ Touba moo gën a neex xasidaam yi ñu di ko jàng. Waaw, ndax da koy booleeg misaal mi di wëlbatiku loxo yi ànd ak bu jaram bi lépp, nga xam ne xoromas kese la, xoromas kese la. Waaw, ba ñuy noddu tisbaar, jant bi nekk ci kaw ne dang, yëgul sax ne ci naaj la toog. Ñun ñi ko wërit yëguñu loola. Waaw, kere nag la wax ne sëñ Tuubaa wax na nu fii ci njaareem ne bisab alastu bi rabbikum fekke wu ma ko. Keroog ba suñ borom bindee ruu yëpp, jal ko mu mel ne angaaru gerte, suñ borom tiim ko wax ak ruu yi ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Xaaloo balee, ñu ne ah kay. Ne ruuxu yonant bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk ne ah kay. Sëñ Tuubaa ne bis boobu man fekkuma fa.
Ci waaj la.
Waaw, sëñ Moussa Ka moom ko xam ne fekkewu ko moom, moo ko fekke moom.
Ci waaj la.
Ne sëñ Modou Awa Ndiaye muy wëlli woowu nga xam ne mooy nijaay bay Alaaji Xaalis mi daan jàng.
Sëñ Modou Awa Ndiaye.
Waaw, sëñ Modou Awa Ndiaye.
Mu mbëri.
Waaw, moom mooy wëlli yi nga xam ne sëñ Mor Mbaye Cissé nee na ma sëñ Modou Awa Ndiaye loo ko mas di jox, boo ne ko sëñ bi am, bu leen ne indi rek loxoom ak si fi yow. Waaw, moo wone woon gëléem nga it ka gëléem moom réeroon, mu di ko war lu mat 3 weer, moo ko wone woon.
Ndeysaan.
Waaw, ne sëñ Modou Awa Ndiaye moom moo tontu sëñ Touba keroog, moo ne ko mu sëriñ bi boobu fa ne woon gannaaw bi sëb alastu bi rabbikum fekke woo ko, boobu foo ne woon? Sëñ Tuubaa ne ko booba damaa ne ci géej goo xam ne mooy géejug laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sun borom di ma ko wattuloo, am naa fa junniy at ñu door a tën aadama.
Ci waaj la.
Géej ga am naa fa junniy at ñu door a tën aadama. Waaw, ne ba sunu borom waxee nag alastu bi rabbikum xaaloo balee, ba yonent bi njëkk ne balee, sunu borom ne ko tànnal saw xeet. Mu tànn ñooñam ba noppi, dal di woo Sëriñ Tuubaa mu ñëw, mu ne ko tànn naa sama ñoñ, yax suñu borom joxe na ndigal, tànn naa sama ñooñ ba noppi, tànnal sa ñooñ. Sëñ Tuubaa ne, sëñ Moussa Ka ne sëñ Tuubaa ne na keroog ñoom la ñu defoon ne moom laay def ak la ma def bokkut, ndax damaa dem ca la yonent bi tànn, ca laa tànnaat sama ñooñ.
Ci waaj la. Ci.
Waaye géej googee ba fa sëñ Tuubaa jógee, Cheikh Ibra Fall la ko dénk. Waaw.
Ci waaj la.
Cheikh Ibra Fall la fa dénk. Cheikh Ibra nag ba ko ba sëñ Tuubaa tànnee ñooñam ba noppi, daa woolu Cheikh Ibra ngir Cheikh Ibra ñëw tànn ñooñam. Cheikh Ibra nag su jógee ci géej gi daw ba fële, mu geesu géej gi dawaat dellu si, bëgg naa wuy ji ndigal li te bëggu fee bàyyi géej gi. Waaw, ba mu ko defee jaabante lu man ñetti yoon, wow ñeenteel wu mu dellu si far ni groupe ñaari béti woom ña, jël gémmiñ gi dëpp ko ci géej ga, di ko muucu ba géej ga jeex tàkk, mu door a da wuy ji. Te géej googee mu naan nag mooy géejug laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax buñ ne laa ilaaha illallaah faawu faal rek moo ci jub, waaye leneen loo ca teg du jub. Te it loolu itam moo tax sama sang ba di sëñ Mor Mbaye Cissé dafa ma daan wax ne Baay Faal mooy ku Yàlla baxal ba noppi, ku Yàlla jéggal. Loolu moom sëñ Mor ma ko wax te man moom laa gëm. Nee na ma Baay Faal mooy ku Yàlla jéggal ba noppi, Baay Mbàkke nag mooy ku Yàlla nar a jéggal.
Ci waaj la.
Loolu moo ma ko wax.
Ah waaye kon da ñàkk doon Baay Faal wóorul.
Nee na Baay Faal mooy ku Yàlla jéggal ba noppi. Nit balaa mën a doon Baay Faal dëgg rek dootu am bàkkaar. Waaw, jéggalu ko suñu borom gépp day nekk ci moom, mu door a doon Baay Faal dëgg.
Cey waa ji la.
Tuddoo ko rek daa ëpp doon ko. Doon Baay Faal dëgg jafe na. Njañ yi Cheikh Ibra Fall noonu na.
Sama ñoñ seen njañ dana dajeeg njañal Iblis. Waaw. Baay Ibrahima Thiam moo ma ko wax. Ne Cheikh Ibra noonu na. Sama njañ.
Te yàgg na ak Cheikh Ibra de moom.
Ah, moo ko yar.
Cey.
Moo ko yar. Kere ba ma ci sëñ Mor Mbaye Cissé di yabal, am lu ma jox addiya ne ma nga dem nuyu Baay Ibrahima Thiam te yandu fa moom. Ne ko maa la yebal fa moom, lu mu xam ci Cheikh Ibra na la ko wax, nga di ko bind ba ngoon jot nga dellu si. Kere ba ma fa demee ba wax ko, dafa jël kaala gi mu yoroon daal di fas ci ndigg li. Aw tàngoor dikkal ko, bu demee ba fële dellusiwaat, ñëw fii, daw ba fële dellusiwaat, ne ma ah, da nga bind ba sonn de kon.
Cey waa ji de.
Ne kere ba ko sëñ Bamba wàccee ci Daaru Salaam day, muy yab jox ko ndigalal muy dem Ndar, la sama baay jël ma jébbal ma ko. Mu yóbbuwaale ma Ndar.
Cey.
Ne ma Ndar googee fa la ma jublu la penku. Maag diw ak diw ak diw ak diw. Waaw. Daal di ne sax ba mu nu defee loolo, daf nu ne dem leen ci Alaaji Malik mu ñaanal leen. Mu tafli leen. Ne ban demee Alaaji Malik tafli nu, may nu ñaari dërëmi ngurdu.
Cey, ca Ndar.
Ca Ndar. Ma ne ko ah, kon Alaaji Malik ak maam Cheikh Ibra, mu ne ma daanaka kenn lañ woon. Waaw. Ba Ibrahima Thiam ne ma Cheikh Ibra ak Alaaji Malik daanaka kenn lañ woon. Waaw, seen xarit. Jaxasoo na woon jaxasoo goo xam ne ma daal di ne ma ah, ma wax la lu ëpp loolu. Alaaji Malik ñëw na kër Cheikh Ibra, nekk fa ba waxtu timis jot. Cheikh Ibra daal di ne Ibrahima sogg, mu ne ko Faal, mu ne ko noddal.
Cey waa ji de.
Ibrahima sogg noddu, Cheikh Ibra liqaam, Alaaji Malik jiite leen julli timis.
Cey.
Ne bañ sëlmalee, ku ñu wax Ibra Fay di taalibe Cheikh Ibra bu màndi. Lu ne mu di ko wax Alaaji Malik ci jiite gi mu jiite Cheikh Ibra. Ne Cheikh Ibra woo ko, tër ko ci suuf, di tibb suuf di sotti ca gémmiñ ga.
Ndeysaan.
Muy sàqami, waaye teewul lépp ma ngay wax rek.
Cey waa ji de.
Waaw. Kon lii sëñ Sidi Moxtaar bëgg muy ànd gi. Mag ñi moom kenn lañ woon. Xanaa gannaaw gi la am ñeneen rek.
Waaw.
Ñu andi yooya. Waaye mag ñi moom kenn lañ woon.
Waaw, jaxasoo woon nañ.
Cheikh Ibra dof biñ ko mujj yit muy dof bu jigéen. Ngir bëgg mu faj ko, mu ne leen sëñ Bamba daf maa tere faj dof. Da leen yót leen ko limaamu.
Seydina Limaamu Laay.
Waaw. Cheikh Ibra yót leen ko limaamu, dana ko faj moom. Waaye man sëñ Bamba tere na ma faj dof.
Cey.
Mag ñi kenn lañ woon, réeroo wuñu woon.
Mukk.
Sa maas gii nag ñoo dool dara, xamuñu dara. Di jaxase rek.
Ndeysaan.
Waaw. Kon nu delloowaat kàddu gi ndax bëgg noo xaabaabal.
Jërëjëf. Macha Allah, Baye Mbaye Ngiraan, Baye Mbaye de moom tey am na fu mu ñu dugal. Waaw, waaye nag di ñaan mu yàgg fi lool nag, tànn ko wér ci barke Cheikh Ibra. Xam naa danañ dellusiwaat sax nag, ndax mel na ni ndigal li yëpp rek comme niñ ko waxee. Ñu ngi dégmal màggal gi. Xam ngeen ne màggal gi mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom it naka jekk ni sëriñ bi santaane rek ndigal li noonu lañ koy taxawoo. Depuis nag la ko tàmbalee ci ka ko fi njëkk a wuutu ba ci tey kii fi nekk tey muy Serigne Cheikh Jëmb, di ñaan suñu borom dana ko fa yàggal. Waaye du ñàkk sax dañuy ànd ak rési ñu won ñu benn élément boo xam ne dañuy barkeelu rek ci jëmmi Sëñ Abdou Sakkoor Fall. Nga xam ne moom moo nekkoon juróomeelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, 1980 ba 1984, maanaam ñeenti at wuutu na ko Cheikh Ibra. Defe naa image bii ñu leen di fas yéene ànd ak yéen pour ngeen xool ko, barkeelu ci jëmmam 1983.
Li tubaab naan lu inédit, c'est inédit, maanaam lu yees tàq daal.
Lu yees tàq, waaw, moo 1983 la woon, defe naa. Ca déwén sa la fi bàyyi ko wuy ji maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ànd ak rési ñu woon ñu Serigne Abdou Sakkoor Fall ak Serigne Modou Aminta Fall ak jëmmi Serigne Cheikh Fall jëmm yi nga xam ne di ñaan suñu borom du ko fa yàggal, moom itam naka jekk mi nga waajal. Gis nga mbàggal gi ak kàddu Sëñ Omar Doumbia ci niñ koy taxawoo ci kër gi. Ñu ànd ak rési dellusi ci jotaay bi.
La ilaha illallah. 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 La La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Nit ñi sëriñ bi rek lañ gëm, sëriñ bi rek lañu bëgg, te amuñu bis bu ëpp bi. Borom bis bi nga xamee ne mooy sëriñu Cheikh Ibra Fall, muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, dañuy kat santale leen ma ci Yàlla, ndax sama cant bopp da cee lot. Kon nag Cheikh Sëriñ Tuubaa bu ne santale leen ma ci Yàlla ni sama cant bopp da cee lot, kon xam nga ni kon njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine gi nañ koy màggalee rek nii la. Ni ko sëñ bi santaane dees na ko def ci biir kër gi, waaye li nga xamee ne moo war a dem ci sëñ bi waajal nañ ko ba bàyyi ko ci barab, war koo jëmee ci sëñ bi. Du nu dajaloo rek def ay bernde, jàngal Alxuraan, jàng xasaayit, dëgg la amaana, waaye génnee nañ loo xamee ne moo war a jëm ci sëñ bi, ber ko ba noppi, ndax bala noo màggal la jëm ci sëñ bi day dem ba noppi, noonu la ñuy màggalee. Leneen la ca toppaat mooy Cheikh Ibra Fall daa ne woon damay liggéeyal sëñ Bamba ba wuy ji sëñ Bamba sama barab di ko liggéeyal. Yàlla nag ci teewaayu sëriñ Modou Aminata Fall ci loolu loolee feeñee. Wax joojee moo waxoon yàgg na, waaye sëñ Modou moo firndeel wax ja, ndax dafa toog dajale addiya ji jóge woon ci barabu sa Cheikh Ibra Fall gi yóbbul ko fi nekkal sëñ Touba. Te Cheikh Ibra waxoon na lu jiitu loolu, damay liggéeyal sëñ Touba bu wuy ji sëñ Touba sama barab di ko liggéeyal. Sëñ bi nag yónni na ay ndaw yoo xam ne ñoo ngi ci barabu maam Cheikh ba, ñoo ngi dajale addiya ji war koo ñëw booleeg addiya màggal geeg nag yi gileem yóbbul ko Cheikh Sidil Mokhtar. Baye Fall yi noonu. Waaw, day bàyyeekoo ci barab ba, buñ ko jëlee ci barab ba andi ko kii, wàññi ko ba mu mat, dem ci banque ba weccee ko ba mu doon ay billet bees, doo ko yóbbul sëñ Touba. Kon ci Cheikh Ibra Fall dong nga gis jëmm joo xamee ne da doon liggéeyal sëñ Touba ba wuy ji sëñ Bamba, lay jógeti ci barab ba it kenn dootu ci barkeelu, dañ koy jox ki mu doon liggéeyal muy sëñ Touba Cheikh Sidil Mokhtar.
La ilaha illallah.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Assane, macha Allah ci élément bu am solo bi. Di ñaan rek, xam nga sëñ Abdou Sakkoor Fall, di ñaanal bu baax a baax sëriñ Fall moom sëñ Abdou Sakkoor, suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax, sëriñ Mourtala Abdou Sakkoor, sëriñ Talla, sëriñ Bada, sëñ Moustapha Abdou Sakkoor, mboolem njaboot gi yëpp rek di ñaan suñu borom doole leen fa yàggal bu baax a baax a baax. Waaye tamit di ziar baax, xam nga ne njabootu sëñ Modou Aminta Fall, gis nga ci élément bu am solo boobu, sëriñ Fallou Fall, sëñ Moustapha Mbar ak mboolem njaboot gi yëpp. Waaye di doole ñaanal baax sëriñ Cheikh Jëmm nag, suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax, ak sëñ Omar Doumbouya, gis nga kàddu yu am solo yi sëñ Aline Badara.
Ndeysaan, macha Allah. Tey moom sëñ Mamour indi nga lu yéeme, indi nga lu am solo.
Ndeysaan.
Dimbali nga sunu classe gi nga xëy ne jotu noo xam sëñ Abdou Sakkoor. Kon lii ndimbal la bu baax a baax si ñun. Di barkeelu si jëmmam ji. Nga xëy ne dañuy yàgg nañoo dégg mu naan doon ma Cheikh Ibra, dama koo doon.
Dama koo doon.
Waaw, dinaa ko doon.